Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa alihi wa sahbi. Mbokk yi, dellu siwaat nañu di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal àq. Wax ji ñuy wax lu doy waar la, ndax wax dafa jafe léegi. Bu dul du léegi rek sax, naka jekk wax moom nattu la, nattu. Moo tax ku ko Yàlla nattoo, war ngay ñaan tout le temps Yàlla di la freinel sa làmmiñ bala ngay wax musiba. Di nga wax gor yépp bëgg nga yeewi ñépp, wala nga wax gor yépp jóge fa bëgg a dugg ci seen suufu rondal, dootuñu génnati. Kon ku Yàlla nattoo ñu lay dékk micro ngay wax, war nga bàyyi xel tout le temps loolu te di ñaan suñu Boroom mu téel la sa làmmiñ ba doo def faux pas. Ndax dañu wax ni jurxu sinaani lahul tiaamu wala yeltaamu ma jaraxal lisaanu. Matt bi la nit di matt, nee na bëñ lu mu matt, bu amee cicatrice it, boo ko yóbbee hôpital ñu faj ko, bu yàggee mu cicatrisé wu. Waaye nee na wax moom bal la boo xam ne bu xasee ba génn, fa muy dal kenn dootu ko faj, ndax ñépp koy fàttaliku. Kon lu ngeen dégg nag ci wax ji fii, la ma ca jublu woon mooy waxtaan ci ñi ma war a waxtaanal, surtout la jeunesse, ndax du xam-xam bu ñu fiy jaay wala ni ñoo war a wax wala lii, déedéet. Waaye laayante biir rek laa ci jublu woon, surtout les jeunes, parce que bëgg nañu lu baax, bëgg nañu Yàlla, bëgg nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mais daf ci am yoo xam ne dañuy dem ñoom ba perturber leen, du ñu xam sax sur quel pied danser, ndax kii day wax lii wet, keneen jóge fële weddi ko. Waaye ku ci doyloo li njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam, doo réer. Kon moo tax may jéggalu su ngeen ci déggee loo xam ni dafa leen a choqué, jubluwuma ci woon loolu, waaye waxtaan la ak laayante biir. Mu mel na nag koor gi mi ngi dem ci 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu jëkk yi, waxoon nañ leen ni leen yërmande la, Yàlla nañu Yàlla yërëm gannaaw suñu bakkan. Yeneen fukk yi ci topp njëggal la, Yàlla nañu Yàlla jéggal, jéggal suñuy way dawlu ñépp nag ak jullit ñi gannaaw suñu bakkan. Moom itam 10 fan yu mujj yi dafa am ñaari yëf yu ci am, mooy Laylatul qadri, Yàlla ni ci lay goreel jaam ca safara. Kon ñaar yooyu yépp a ngi ci. Li tax ñu ni Laylatul qadri ci 10 fan yu mujj yi la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni iltamisuha fi l ashri al awaaxir. Foofu nag wuute am ci jullit ñi, waaye ixtilaaful ulamaa rahmatun, soxlawul reyanteeg wax ju dul jeex. Sénégal dañu bëgg ay détails, dañu bëgg ay détails. Ñii ni noonu le 21 la. Li bon nag mooy nga ni ku ko deful le 21 amul Laylatul Qadr. Loolu moom erreur monumentale la. Yow doy na la foofu nga ko jàpp, am na base boo ko teg, def ko rek te ñaanal ñi ci des ñoom itam fu ñu ko defee ñu am yool. Ki ni déedéet, man duma ko def ci boobu date, maa ngi koy def ci entre la nuit de 26 au 27 wala la nuit du 27 au 28, moom itam ñaanal leen ko rek mu am yoolu Laylatul qadri. Yàlla yaatu na. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat, wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat. Keneen defe ko neneen, keneen defe ko neneen. Ala kulli xaal, Laylatul qadri la. Yonent bi ni nañ ko gëstu ci 10 fan yu mujj yi. Ñu koy def ci 21, 27 ak 28, 29, yooyu yëpp Yàlla nañu dajeek yërmande Yàlla, te Yàlla nangul ñëpp, moo am solo. Laylatul qadri boobu waxoon nañ leen ko, dinañ ko waxaat, fàttali lay doon rek, nit ñi fàttewuñu ko. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox kado, ni ko maa ko terale sa xeet wi. Te la taxoon moo di dañ ko mës a nettali moom yonent bi, ni ko ci banu Israël dafa amoon góor goo xamante ni bi nekk na di xare pendant 83 ans et 6 mois su ma juumul. Yonent bi yéemu ci kooku te bëggoon lool xeetam am tuyaaba ju toll noonu seen digganteeg seen borom. Yàlla ni ko dinaa la may ci at mi benn weer woo xam ni sa xeet laa ko jagleel, muy Ramadan.
Mu ni ko duma ci yem, dinaa ci teg benn guddi goo xam ni ci weer wi, benn guddi, benn guddi ku ko jaamu taxaw ci sa kem kàttan, ma may la yool bu toll ne ba ma may waa jooju nga xam ni mi ngi bokkoon ci banu Israël te nekk ci mbaax googu pendant 83 ans et quelques mois, 6 mois wala suma juumul. Moo tax mu dëxëñ ko ci laylatul qadr: inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Mooy inna anzalnaahu damir yarji'u ila alquran al karim. Loolu moom ñi jàng naxu xam nañ ko. Laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Nee na ku ko def na ko Yàlla bëgge, moo gën junniy weer yu nit di jaamu Yàlla. Loolu tuyaaba gënu koo rëy, mbaax gënu koo rëy, kenn du suñu borom. Mu jox ko yonent bi ni ko kado la, jox ko sa xeet wi. Kon te ci biir laylatul qadri boobu ci la Yàlla di seetaat décret yi mu war a signé waat ba déwén ak jàmm. Ay waay mbokk yi, kon décret yi day liñ ko ciy jëkk a ñaan, Yàlla nañu may ñu teewaat déwén, Yàlla nañu nangul te boolewaat ñu ñamuy décréter ni dinañu fekkewaat laylatul qadri déwén, ñu nag jullit ñépp ci barke yonent bi. Yërmande gi mu ci làmb ba wax ko ni Jibril la yebal mu def chef de délégation, nga xam ni asamaan si dañu wax ni xëy na ñun ñoo amul kii bu ñu ko gisee, mais dafay fees dell ak i malaaka ñuy wër ci point yi nga xam ni ak jàkka yi nga xam ni ak place yi nga xam ni ay jullit daje nañu fa te di def seen laylatul qadri ci ni ko Yàlla bëggee laa wax. Bu ko defee Jibril ànd ak ñoom ñuy wër, di wër ci noonu, di wër ci noonu, di wër ci noonu ba fajar. Bu ñu fajaree nag ba ñuy waaj a départ, Jibril woote ni ay ca leen, léegi il est temps nañ, il est l'heure ñu delluwaat ci borom bi rendre ko compte. Te kat moo leen gën a xam li xew de, moom Yàlla. Bu ñu ñëwee mun leen waaw lan la, lu ngeen gis? Ñu ni ko ah, ñu dey gis nañu ci sa mbooloo yi ñoo xam ne sa jaam yi wax dëgg Yàlla nañu tooge sax dafa rafet te bàkkuñu kenn, yow rek la ñuy wax, sa baax rek, say tur la ñuy sikkar di jàng sa alquran ji. Suñ borom ni leen lu ngeen foog? Mun leen ah, ñu de dañoo yaakaar danga leen di baal. Mun leen kon nag nee naa leen baal naa leen. Kon ñaar rek la yonent bi wax ni Yàlla du leen baal ci guddig laylatul qadri: xale buy toroxal ay waajuram ak di ko gëdd, naankatu sàngara, ak ñaari jullit yu dëngoo te tuddante wuñu. Ñett ñi ñoo bokkul ci njëggal wu laylatul qadri googule. Kon yan nañu Yàlla boole ci njëggalam bu laylatul qadri, Yàlla nañ ko fekkee d'abord. Ñaan yi ñu ciy wax nag, ku nekk di bind kayit di yónnee ba ci groupe WhatsApp yi la ñuy wax, weddiwuma ko, mais nañ ma wax fan lañ ko jëlee. Benn ñaan la ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe pour ñëpp xam, te sayyidatuna Aïcha di soxnaam moo ko ko laajoon ni ko waaw sang bi, laylatul qadri ak li ci nekk yëpp ci ay yëw ak i ngëneel, su ma dundatee ren ba déwén ban ñaan a gën ndax ma ko ciy def? Mu ni ko del wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sallallahu alayhi wa sallam lii la joxoon suñu maam wala suñu yaay sayyidatuna Aïcha. Mbokk yi, kon yal nañu Yàlla may ñu fekkee laylatul qadri te Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi dox suñu digganteeg moom, yi dox ci suñuy diggante ñun, yàlla nañu ko jéggal bañ ñoo topp benn àq. Yàlla yokk sutura bi, Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def ko ci suñu réew mii di Sénégal, defal ko suñu kilifa yi, ñu yàgg leen a wéttali, ñoom itam ñu yàgg ñu wéttali, te Yàlla barkeel sëy yi, Yàlla barkeel njaboot gi, sàmm xale yi, sàmm famille yi. Tasaaroo bi bari na, sëy yi bari na problème, sëy booy takke ci jàkka di ko tase ji tribunal musiba la.
Yi xëccoo bi, alal ji, nangam nangam, nañu delloo si xel yi te soppante te Yàlla tax, te xam ni sutura boobu ma doon wax rek a jarañaan, ndax loo fi gis dañ ko fiy bàyyi dem. Yàlla wane na boppam ba tàyyi, waaye nit ak ñàkk jom. Nga xool coronavirus bi rek, centaine de millions wala 1000 personnes di dee par jour, nit ñi di ci teg seen bët, kenn du suñu borom. Kon nañu delloo si sago yi te delloo si xel yi, te nag jox Yàlla cëram, jox Yàlla cëram. Mbokk yi, nañ jox suñu borom cëram. Yàlla ak diw kenn du ko wax, Yàlla ak diw kenn du ko wax. Ku ko wax yaa ngi ci erreur. Wax naa ko, waxati ko, nit ñi wax nañu ba sonn. Yàlla ak diw kenn du ko wax. Boo ko waxee mu bàyyi la ak diw. Daloon na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñu bare wax nañu ni Wadduha looloo taxoon mu wàcc. Am na ñeneen ñu wax leneen. Wa ala kulli xaal, Yàlla waxoon na ko ni ko: wala taqulanna li cheyin inni failun dalika gadan illa an yasha Allah, wadkur rabbaka ida nasit. Bokkaale bi bare na, Yàlla ak diw jël place yu Yàlla. Ku ko ciy wax ku ne la ngay wax amul. Fii lu ñu waroon a wax sayyiduna Muhammad wax na ko, jàngale nañu ko. Nit ñi nag, boo waxee Sénégal ñu naan dafay contre sëriñ ak dafay diingat. Ñun contre lu ñu kenn, waaye li ñuy askanale sëriñ si tamit te sëriñ si waxuñu ko, te ñu bokk ci seeni njaboot ci biir kër yi, dinañ ko dindi teg fële sànni ci àll ba. Ndax mag ñooñu ñu am, bu ñu kenn jaxaseeg ñoom, kenn ñeme wucee wuteeg yonent bi, te kenn wute wuceeg Sayyidina Muhammad. Seen jàngale yépp yonent bi la woon, bëgg fu mu tege tànkam ba teggi, ñu teg fa seen tànk. Ñu dox ba jamono léegi, pour des biens matériels tax ay nit di wax. Boo waxee ñu ni diw lay gaaral, boo waxee bàyyi leen loolu, bu leen jaxase nit ñi ak askan bi. Dëgg Yàllaa ko moom, te dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: kunu qawwaamina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Sénégal nañu bàyyi naafeq gi. Boo waxee ci diine ñu ni tariqa sàngam lay gaaral, boo waxee ci diine ñu ni dafa contre diw. Ñun contre ñu kenn. Xam nga ku ñu contre ñun? Ku contre Seydina Muhammad ñu contre la tout court. Moo tax nag ca wax ju garaaw ja maam Ibrahim waxoon: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamina la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana min al muslimin. Inna salaati, nee na julli yi may julli yépp, wa nusuki, ak yi ma Yàlla sant yépp ci wàllu jaamu Yàlla, aj Màkka yeeg tabaskeeg yooyu yépp, wa mahyaaya, sama dund gii, wa mamaatiya, ak sama dee ëllëg, lillahi, kenn moomu ko ku dul suñu borom, rabbil alamina, kii borom mbindeef yi. Loolu leer na. Kon mbokk yi, ñu ngi yemale fii waxtaan bi te di ñaan suñu borom lu ngeen ci dégg mu jariñ leen, Yàlla la. Lu ngeen ci dégg mu jàdd yoon, matadik doomu aadama la, alkamaalu lillahi waxdahu. Lu ngeen ci dégg te gis ni warewuma ko woon waxe noonu, xanaa neneen laa ko waroon a waxi, ngeen jéggal ma ko te xam ni matadik doomu aadama la, waaye jubluwuma ci woon lu dul fàttali ñi ma ko sañ a def wala ma sañ a laayante biir ak ñoom, fàttali leen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi xeer. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.